Original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kanamuk Marième Faye Sall gi sël-sëli ndax mer fuway tollu di ko seen ci xët mu njëkk L'Observateur. Li waral mer mi mooy Mansour Faye mu bëggoon a génn réew mi démb, dem ñu bloqué ko ci aéroport international Blaise Diagne ne ko mënoo génn. Dafa bëggoon a dem umra ji mu Mansour Faye, ba mu yegg aéroport ñu ne ko mënoo génn. Mu laaj lu tax, ñu ne ko ndigal lu ñu jot lu ñu wax ne bu ñu la bàyyi nga génn. Jëf jooje ñu ko def nag, yéenekaay bi nee nañu moo naqari Marième Faye Sall ba tax mu génn ca noppi guñ ko xamewoon, wax ci rajo Futurs Médias ba yàbbi fa meram. Marième Faye Sall nee na frère am di Mansour Faye, ñi ko tey mu génn réew mi dem umra ji teguñu ko fenn lu dul ci ak jaay doole, waaye nag lu dul Yàlla neen la. Marième Faye ne 9 weer a ngi, heure bu ñu xëyee li ñuy seet mooy nu ñu mën a toroxalee Mansour Faye, te Mansour Faye defu leen dara. Vox Populi bi ne na Mansour Faye dafa bëggoon a tukki démb, dem ba yegg aéroport ñu bloqué ko ne ko mënoo embarquer ndax dañoo jot instruction yi ñuy wax ne bu ñu la bàyyi nga génn réew mi. Sëram moom Mansour Faye di Marième Faye Sall ne ci journal Vox Populi lu ëpp tuur, ndax bu yàggul lañ fi convoqué sama yaay ca gendarmerie. Tey Mansour bëggoon a génn réew mi dem umra ji, ñu téye ko ne ko doo génn réew mi. Tey ñi ko def teguñu ko fenn, waaye ñoom la rek. Bu leen neexee nañu ñu boole ñun ñëpp jàpp, waaye nañu xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Li ñu bëgg du am, te lu mu jar rek dinañu ko jaral, ndax dinañu taxaw xeex ko. Suur soi xëyee xibaar bi moom it ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne Mansour Faye dafa bëggoon a dem umra ji démb, ba mu yeggee aéroport Diass dañu ko téye ne ko mënoo génn. Moom mi ñu bloqué ci aéroport Diass xëy na débloqué wu ci xët mu njëkk Public Quotidien ba di fa xamle ne ñi ma tey génn réew mi, bu dee mbiri politique a tax ñu def ko, boye boo ñu gën a muñ te xam ne li ma nekk duma ci jóge, tàmbaleeguma sax. Point Actu nañu woote ne ab conférence de presse tey ji ca siège bu APR. Moom Mansour Faye nee na ni muy doxale ak taxawaay bi mu am ci wàllu politique, bu dee dafa am ñu mu naqari ba ñu mer ci ñooñee, boye bu ñu gën a faste seeni tuñ te xam ne li ma nekk duma ci jóg. Droit dans mes bottes. Jëf joojee ñu ko def démb ci aéroport Diass, Libération mi ngi ñuy fàttali ni mu naqaree Marième Faye Sall. Cité Faye Sall, coow la pënd bi wuréegul. Yëral xët mu njëkk journal Le Quotidien, mi ngi ñuy xamal ne ña fa dëkkee te bokkoon ci régime bi fi jóge, état bi ne leen nañ fa jóge te delloo koy caabim ndax dafa soxla kër yi. Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kër yooyee ci Cité Faye Sall te ñu bëgg leen a nangu ñoo gën a tuuti ci kër yi état bi nar a nangoo ci seeni borom. Am na yeneen résidence yoo xam ne yéenekaay bi ne nañu bu ñu deful ndànk ña fa dëkk dañ leen di génnee ndax état bi da koy nangu. Ñu nangoo ci journal Libération li waral ba waa SOGEPA taxaw temm ci nangu bien immobilier yi nekk ci turu état bu Sénégal. Farba Ngom ma ca kaso ba, L'Observateur ne nañu ak transfert am, maanaam ñu jële ko ca Rëbës yóbbu ko ca pavillon spécial. Mbir yi mi ngi aju léegi ci rapport bu médecin bu pavillon spécial bi mu war a def ci état de santé. Journal bi mi ngi ñuy xamal it caution beneen bu mu teg ci taabal ji moom Farba Ngom. Démb ci altine ji, L'Observateur ne nañu ci la ay awakaam yóbboon requête bi ci Agence judiciaire de l'État. État bu Sénégal ak bu Maroc, Sud Quotidien nee nañu ñoo ngi ci yoon ngir ubbi beneen xët bu bees ci wàllu yoon. Li ñuy naal bu sottee, yéenekaay bi nee nañu mooy mën a may Sénégal mu jële ay doomi Sénégal yu nekk ca Maroc te ñu tëj leen ca kaso yi, indi leen fii ci réew mi. Lise ko nañu doomi Sénégal yi ñu téye ca kaso yi ca Maroc jege nañu 300, maanaam 300. Am na ci ñoom 38 yu def demande ngir di sàkku ñu transféré leen, jële leen ca kaso yi Maroc yi, indi leen ci kaso yi Sénégal yi. Ci doomi Sénégal yi ñu tëj ca kaso yi ca Maroc, Lise ko nee nañu am na ci ñoom 10 yoo xam ne seeni peine mi ngi tàmbalee ci 3 at jàpp 25, maanaam de 3 ans à 25. La Sénégal nañu Sénégal taxaw na ci taxawu doomam yi nekk ca Maroc te am ay jafe-jafe seen digg ak yoon ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu toll nañu exactement ci 299 détenus. Journal L'Info ne ko ñu di 299 détenus yu wékk yaakaar ju réy ci convention bi war a dox diggante Sénégal ak Maroc. Koor gi ñu nekk ak carême gi ñu nekk, journal Tribune nee nañu njëg yu seer yi ci marché bi yàq nañu ko. Réew mu métti mi tax na koor gi ak carême gi gën a métti ci askan wi. Prix yi yokk nañu ba jéggi dayoo ci marché bi. Dem nañu sax ba léegi tax na nit ñi bu ñu wooree ba ngoon jot ngir ñu mën a am lu baax lu ñu ndogoo da leen di të ticc. Lii di fruit ak lujum nag, yéenekaay bi nañu seenu njëg yomb na yokk, dafa sax far doublé.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel, Kenkeyri AAD.